Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États.
Toog dañoo soxor, dañoo iñaan, dañoo iñañati, ndax ay nit a fi yor ay milliards di ko defee leneen, di ko defee leneen. Ku koy critiquer da ngaa xamul, da ngaa soxor, da ngaa iñaan, da ngaa iñañati. Voilà, ok. Kuy def lu baax nga war ko ñaanal, gërëm ko, di ko ñaanal mu yokk, nga koy critiquer, kooku soxor moo koy def. Yow, est-ce que loolu nga wax dëgg la sax? Am na yaa ma ko wax de, man de gisuma ko. Kuy def lu baax ñii da nga koy critiquer. Non, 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 jamais. Yow saytaane nga. Ah oui, ndax li nga wax man gisuma ko, li mu wax man gisuma ko. Koy critiquer Aziz li mu def ci lu gàmmu gi.
Nekkoo ci
Non, non, gisuma ko. Ku def loolu da ngaa soxor, da ngaa iñaan, da ngaa iñaanati, ndax borom milliard daa ngi fi def leneen, leneen ak leneen, di dem ay mission fu ne, di yóbbu ay jeeg. Nañ ñu dimbali. Waaye yow jógal fii nga ma li mu wax de, looloo am. Kon ne soo taxee naan ma da ngaa gis ñu koy critiquer, man gisuma loolu moo tax. Yow saytaane nga. Gàmmu gi daal neex na, Yàlla nga fekk ay déwén.
Mesdames, Messieurs, il est devenu le lutteur le plus aimé sur la toile et son nom, c'est Wouly Lutteur. Mbokk yi, xarit yi, ki ñu toogal nii rek moom mooy Wouly Lutteur. Nga xam ni moom, mis à part bërekat bi mu doon, dafa doon koo xam ni dafay bégal askan ni ci réseaux sociaux yi, mais aussi doon ndaanaan ci wàllum bëre. Bu bëree mu neex, mais aussi bu waxee xol yëpp sedd. Mon très cher Wouly, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221.
Jaañ naar, maa ngi lay fay.
Sama xarit bi.
Léegi yaa ngi fi.
Maa ngi Diaspora.
Mais Babacar léegi dafa recruter.
Ay booy yu baax.
Booy yu am solo. Non, vraiment se féliciter parce que Babacar, man sama xarit la.
Leer nañu.
Ku bëgg liggéey, bilaay walaay.
Leer nañu.
Gars yi dañu ko naawtal. Nanu bay doom. Non, non, dañ ko naawtal mu muy bu tukki te war ñu ko naawtal. Nañu bay jaamu bu ñëw fi, parce que xam nañ ne bu nekkee fii day liggéey, day toj affaire yi, ñu naatal ko. Parce que nit ku gëm liggéey la. Mais Yàlla dina ko andiwaat. Mais nag mu ngi Canada di liggéey liggéey bu am solo. Di nuyu waa Diaspora 221 yëpp. Man sama télé la.
Macha Allah.
Waaw, merci beaucoup.
Ñu gis la nag kër Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye, nga xam ni moom bi muy nekk promoteur nitam nga woon. Ñu gis la ci gàmmu gi, nga dagg sa yitte ñëw kër Abdou Aziz Ala Ndiaye. Yéen yitte ngeen am yéen ñaar?
Aziz maa ngi ko xam 2002 ak léegi, 2002 ba 2022, 20 at. Premier combat bi mu njëkk a tëgg 2004, Balla Gaye 2, xam nga mu ma toj léegi. Balla Gaye la ma bëggoon a jox. Mu ngi ma koy wax léegi, mu ne ma yaa ngi fàttaliku ba ma la bëgg jox Balla Gaye en 2004.
Te loolu dëgg la woon, bëggoon na laa tëgg yàgg Balla Gaye.
May feeku 30 000, mu ñëw ne ma dinaa fay 100 000 jox la ba Balla Gaye.
Boobu Balla Gaye mi ngi doon Balla Gaye bi ñu xam.
Boobu Balla Gaye dafa bëre ñaari combat. Mais toj mbapat yi ñëpp xam ko. Mais Aziz ne ma dinaa la ko jox, man nangu. Balla Gaye boobu rek man rek la bëggoon.
Ah bon?
Parce que boobu maa ko di ko ne bëre quoi, mais moo mën, mais mooy boobu maa ko gën a siiw, mu bëgg maa daan dem. Mu bëgg a bëre ak man, sama ménagère chaque jën nekk ménagère am, moo ma ne wuli ki la mën fuuf fuuf, yaa koy di ko bëre, mais moo la mën. Ñu jox ko Papa Sow, Aziz jox ko Papa Sow, jox ma Tidiane Faye. Mu ñëw door Papa Sow mu daanu. Chaque jën ne ma waxoon naa la ko. Kon Aziz maag moom yàgg nañu.
Yàgg ngeen, waaw.
Mais Aziz Ndiaye, dama bëgg nit ñi di ko ñaanal. Sénégalais yi nanu bay di critiquer Aziz, di ko saaga, di ko wax, di ko xas. Barke Seydina Mouhamed.
Nit ku baax la.
Nit ku baax la. Kenn gënu ko. Xam nga nit xol bu rafet rek mooy du am to Aziz kenn gënu ko xol, barke Mouhamed.
Wuli, est-ce que mës ngaa gis ci YouTube ñu dugal alxuraan te gisoo nit wax ci lu ñaaw? Mosoo koo gis de, xam nga.
Dëgg la.
Kon Aziz, bu ñu wax ci moom lu ñaaw, na dox doxam rek.
Loolu laa ko wax léegi. Xam nga Aziz, ñu bëri noo foog ne teraanga yi, kër yi, oto yi da koo dab. Aziz dafa juddu ci teraanga bay Ala Ndiaye, mais mu mag bay fi lépp dem États-Unis liggéey.
Ñafe boppam quoi.
Aziz en 2002 bi mu jógee États-Unis, boobu man xale laa, may nag Mbaye Diouf la ubbi bitik bi gën a mag El Malick, moo ko moomoon di jaay ay yére. Aziz en 2002, 2003, 2004 ba 2007, amul benn commerçant bu nekk Sénégal boo xam ne Aziz ëpp la magasin, di wàcc ay conteneur am, di yor oto yu seer. Kon Aziz teraangam ji Dabu ko, da koo liggéey, da koo yàgg. Mais léegi boo amee kër maa ngi oto, ñu foog ne sa alal léegi la. Non, non, Aziz dafa yàgg a ñefe, yàgg a góorgóorlu. Nanu ko ñaanal. Man Tiwaawoon ñi ma fi xam ëpp nañu 20 nit. Mais du ma dem fenn, kër Aziz laay ñëw ñibbi. Parce que moom moo ma yëg, ma yëg ko. Lamine a ngi nii, Lutte TV la.
Mais Lamine kaay.
Sama xarit. Nit ku baax la.
Kaay. Mais Lamine mii nii.
Waaw.
Lamine sax moo sa diggante.
Sama xarit la, ñoo yàgg, dañoo yàgg. Man ak moom dañoo yàgg. Waxal, waxal.
Lamine mii 2002 la dugg ci làmb.
Ndeysaan.
Bi ma demoon naa ba sama lamb.
Waaw.
Ma yaakaar sax damay bay lamb. Ginnaaw Yàlla, Lamine mee ma andiwaat ginnaaw Yàlla.
Nan la la indee?
Mosuma ko wax.
Lu mu la indee?
Dama am combat ak Parisien Ndar. Laata combat bi mu ñëw entraînement jël si ma. Ma wax di gërëm sa sama sëriñ. Lamine dagg ko. Ma naan maa ngi gërëm sëñ Modou Xabaan Mbakke. Lamine moo dagg loolu.
Tas ko.
Estati ko. Ñëpp estati ko. Man dama xëy nekk fekk téléphone yi fees fi del.
Yaa ngi sant kan nga ni sa sëriñ ban?
Sëñ Modou Xabaan Mbakke, léegi mën naa ko.
Depuis boobu da ngaa tàngoon, ñaqoon.
Damaa ñaqoon.
Waaw.
Téyu ma ko moo xam na parce que dégg naa wax ne baaxul. Dëgg boobu ma ne baaxul, dëgg boobu la Lamine jël dagg ko. Ñu am 3 jours ñuy dem Ndar. Bi ñuy dem lépp mu ngi may vidéo may wax. Bi ma daanoo nag, xanaa noo mën a wax? Moo ma ne Wouly, il faut nga wax léegi.
Macha Allah. Nan nga gisee carrière yi Wouly? Est-ce que ci wàllum bëre, est-ce que jàpp nga ni mën na doon daanaan?
Bàyyi ko ba non, carrière bi la question.
Est-ce que mën na doon daanaan?
Non, laaj
yow laa ko laaj, yow en tant que chroniqueur ci làmb.
Non, laaj ko question ba pare.
Lamine, wuy ma.
Non, naaj ñëw, mais laaj ko.
Carrière bi, défaite yi bari na, victoire yi bari, niil yi bari, yëpp bari na. Waaw, carrière bi.
Et puis lamb joxatu ko cër.
Waaw.
Lamb Wouly joxatu ko cër moom, wax dëgg Yàlla. Wouly moom instant bi business lay def.
Lan moo tax loolu, Lamine?
Ah, liñ lay fay ci lamb yaa ngi koy am feneen.
Ak comédie bi aussi, waaw.
Lu ko ëpp. Lu ko ëpp yaa ngi koy am feneen.
Bilaahi. Vraiment.
Yow bi nga sérieux di xëy fajar dem diin, dem salle de musculation, contact fu ne ñu mbëkk la fa. Est-ce que amoon nga oto? Te léegi am nga oto.
Boobu sax aw ma dépense.
Waaw. Macha Allah, macha Allah léegi ah.
Bi ñu jógee Ndar, daguma Lamine, bi ñu jógee Ndar ma bëre daanu. Noonu mën a wax de. Moo tax ku am kii la ñu koy waxee noonu. Expérience. Mu ne ma Wouly waxal. Est-ce que xam nga ne man li ma wax ca géew ba bañ ma daanee li ma wax, Lamine na ko yor bu ko gën a woon musiba am. Lu ma waxul amut.
Macha Allah.
Bi ma waxee vidéo bi, bi ma ko defee Kébémer. La Lamine damaa xëy ne ko non, Lamine boobu neexul, mu ne ma non, bii dax ci àddina. Mais bi ma ko dugalee ma naan Yàlla maa ngi julli, maa ngi woor, di ànd ak xale yu ndaw ñu may daan. Vidéo boobu def bës, foofu la Yàlla jaaraat nag ak am 400 000 vues même pas une semaine. Foofu nag la Yàlla jaaraat sama biddiw mu leer.
Kon moom bokk na sa carrière quoi.
Macha Allah, Yàlla mënu boole.
Waay la, sama waay la. Mook jabaram Sali.
Mais kontaan nañu baay.
Waay ñaareel.
Yow bul yàqal sa waay. Da ngay takk ñaareel.